Regarde, regarde ce qui se passe actuellement. Xool leen buntu kër Serigne Mbacke Soxna Lo, xool leen jumaa ji. Regarde ça, regarde lii ci dëkk bu ñoo xam ne am na organisation, am na ay autorité. Est-ce que ça c'est normal? Xool leen, est-ce que ça c'est normal? Lii ci dëkk bu ñu ne am na autorité, jaaykat yi ñëw nañ, def nañ li ñuy def, bàyyi fi seen i mbalit dem. En ce moment xool leen ak jumaay Touba presque, xool leen fii ni mel, xool leen lii. Est-ce que ça c'est normal? Lii ci réew mu am, ci réew, ci dëkk boo xam ne am na autorité. Lii léegi, lii luñ ciy xaar? Lii lan lañ ciy xaar? Dañ ko fi bàyyi ba kañ? Mu tawaat, taw bi ñëwaat fekk ko fi. Lii bu continué ci biir jumaa gi sax ndox mi jëm, wax gi jeex tàkk. Ci lii ci dëkk bu ñu ne am na autorité. Lii est-ce que lii maire bu Touba du ñoom ñoo war a jël seen initiative ñoo defar ko, wala ñi nga xam ne ñoo jaayoon place yi ñu lijjanti lii? Parce que place yi dañ koo jaay. Léegi place yi ñi ko jaayoon lan la ñuy xaar pour jël si comme ñoo jaay xaalis, ñoo ko jaay lekk xaalis bi? Léegi lan moo tax ñu jël seen initiative defar fii pour nit ñi mën fay jaar, comme ñin ko jaayoon defaruñ ko? Lii balan lii ab dëkk su bëggee mel nii kañ lay baax? Lii oto yi sax amuñu fu ñu jaar. Lii beneen, xool leen, xool leen, xool leen beneen risque bi lu bokkut ak mbari de. Xool leen fii li courant yi, xool leen courant bi, gis ngeen wàccee fii li courant, jëfandikoo ko pare bàyyi ko fii. Lii bu tawee, xoola, xool leen, gis ngeen de, à tout moment ngelaw rek fii li courant yi wadd ci suuf. Fii fees delloo ko ndox, ku fi jaar courant bi boo waxee musiba musiba naaw lay dal la. Branchement clandestin yi gis ngeen ko. Te fii tout près ak jumaa ji la, tout près ak jumaa ji. Xool leen, xool leen, gis ngeen de, jaay nañ place yi, ay nit jël nañ ko, pare nañ ci. Te place yi ñi fi ñëwoon di samp ko nii, sampuñu ko fi gratuitement de, sampuñu ko fi gratuitement. Regarde, mais buñ paree ñi lañ koy bàyyi. Léegi lii soit dañuy xaar maire yi, soit dañuy xaar ñu joxe ndigal ñu seral dëkk bi. Est-ce que lii mooy régal defar dëkk? Xool leen lii, dëkk boo xam ne comme amul autorité, anarchie totale. Mais c'est grave.